Gouverner ci ay xoqatal. Parce que nag mooy li ma wax sànq, c'est la suite logique des choses. Ousmane Sonko est arrivé au pouvoir ci ay xoqatal. Dafa bari ñu ragaloon wax sax, yëkkati kàddu wax dëgg, parce que dañ leen di saaga, parce que dañuy attaquer seeni kër. Ñoom ñooy un régime boo xam ne biñ nekkee ci opposition dañ doon wax diw fii la dëkk, dem leen fa këram, taal leen këram. Mais ñoom ñooy wax presse sàngam, dem leen fa, taal leen ko. Mu am seeni naataango yoo xam ne dañu taal seeni kër, taal seeni maison de presse. Loolu mooy li fi amoon. Ñoom ñoo doon attaqué sëriñ si. Loolu fi am nii yépp nag ci ay xoxotal. Mu ñëw au pouvoir, ñëw ci réalité yi Seynabou doon wax sànq. Biñ ko ne réalité pouvoir dafa am, daf ne réalité pouvoir gëmu ko. Lim gëm mooy li Sénégalais yi bëgg. Sénégalais yi liñ bëgg aujourd'hui mooy mu leer, mu régler nit ñi coono yi. Lam waxoon ne dina ko régler, mu régler ko. Deful loolu aujourd'hui. Bi mu ñëwee mënul loolu, il faut que mu nag mu nekk ci ay show, indi effet d'annonce. À chaque fois bu ñu ko xaaree ci lii, mu dali ca lële. Gis nga problème mu ay DPG bi du ma dem ak patati patata pour ñu fàtte wàññi bi mu wàññi nii, te muy wàññi boo xam ne ñépp xam nañ ne wàññi tappale la. Kenn waxatul ci waxu baisse des prix, xam nga, te baisse des prix bi affaire u tappale la. Buñ ci ñëwee ma wax la pourquoi may la affaire u tappale la. Fàtte nañ ko, ñu ngi wax ci waxu DPG. Noonu la Ousmane Sonko mel. Malheureusement loolu la bëgg a gouverner. Moo tax ma ne li xew ñun ñëpp la alerté, ñun ñëpp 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 nag, ñun ñëpp sans exception. Amul kenn koo xamante nii nag li xew nii warul tax nga jóg nag taxawaat, xoolaat sa taxawaay, xool ni ngay doxee, parce que fañ jëm moo baaxul. Ki ñu jox lam waxoon ne mën na ko, en réalité mënu ko. Mais bu ko mënulee, nañu organiser wu jàppale ko pour mu def ko mu baax, parce que bu gaal gi suuxee ñun ñëpp lay suuxal. Na fekk nag moom mu honnête. C'est là où j'ai problème avec Ousmane Sonko. Na honnête, mu wax réalité yi sénégalais yi. Amul projet bu mu yóbbu assemblée, moo tax bëggul dem assemblée. Loolu mooy dëgg. Amul lu mu régler problème mu sénégalais yi. Pourquoi? Parce que réalité yi moo ko dab. Dafa ñëw gis li nga xam ne nag mooy réalité yi dëgg.
Jaraaf, fan nga teg ci fan nga teg ci baisse des prix yi tappale la?
Léegi nag pourquoi Maa ngi ñëw. Léegi nag li mu def ni ay Bougane wax daal di ne bon attaque yooyu noonu jaruma ciy delsi.
C'est toute la presse de.
Presse bi yëpp. Mais Bougane moo jóg daal di tontu.
Tontu, waaw.
Mais c'est normal. Ci Sénégal gii nii ñu nekk, acteurs politiques yi am na ci ñoo xam ne mais meluñ ni jaraaf ku leen xoos ñu xuri ko, déedéet. Am na ñoo xam ne mais duñu riposter seulement. Nag Bougane la mu wax, mais daf ko wax muy loo xamante nii day méttee dégg dëgg, mais dëgg dëgg la, parce que Bougane daf ne ko man de doon sax délinquant financier, sàcc sax man moo ma gënal fen.
Fàcc sàcc fen de day yëngal aras.
Waaw, mais nag fen nag yoo xamante ne nii tey buñ fi toogoon, man maa la assuré lool, te buñ ma défier ñu def ko, mën naa saa yu ma yëkkatee kàddu wax la fen bu Ousmane Sonko fen askanu Sénégal, benn par benn, fii ba ñuy jóg.
Jaru ko ci.
Mais loolu moo am.
Wallaay jaru ko.
Ku mel noonu nag mënuloo yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci kaw nit ñi. Na respecté nit ñi.
Baisse des prix bi fan nga ci
Ñi war a dem nag dem fay ji, nañ dem fay.
Nañ ñëw foofu
Mais état aussi, état yërmande lañ ci wax. Gis nga état da ngay am yërmande ci sa askan. Ñi nga xam ne nii ñooy les acteurs di liggéey, di fay taxe, di la jàppale ci li nga xam ne nii yow jël nga def nga ko promesse. Mooy lan? Mooy dinaa wutal nit ñi liggéey. Ka lay jàppale ca loola, jàppale ko ci lim la ameel, nga xool nag nga ko koy oyofale mu mën a fay. Parce que gisuma benn acteur man, benn maison de presse boo xam ne nii ka ko moom nee na du ma fay.
Lan mooy tappale?
Donc nañ leen ko yombalal te ñu bañ ko jël nag di ko def arme pour di leen xoqatal.
Waaye ñoom waruñu woon xaar ku leen ne dañoo waroon nekk à jour.
Loolu mooy li fi xew.
Madiambal moom nee na mënuñu kii mënul
Dañoo waroon nekk à jour.
Dinañ fay nag, ñoom ñëpp dinañ fay.
Ñoom waruñu woon xaar ñu ne dañoo waroon nekk à jour.
Mais nag nañ leen ko non, mais à jour mënul nekk.
Honnêteté honnêteté dafa bëgg lool.
Amul ci àdduna bi fenn foo xam ne nii fisc ba da nga fay nekk à jour.
Waa très bien. Jaraaf, fan nga teg?
Il faut que loolu aussi ñu xam ko.
Waa d'accord, fan nga teg?
Gars yi neewuñ duñu fay.
Waa tamit jaraaf, nañ jëm foofu.
Gars yi affaire yi dañ ko accumuler, bari na, tàng na, saf na.
Jamono moo naqari, Covid jaar fi, lépp jaar fi, maison yi nekk ci difficulté, nañ leen yombalal.
D'accord.
Woo leen ñu ñëw, ñu yombalal leen ñu fay.
Ñu waxtaane ko. Très bien. Jaraaf,
Mu bañ a doon
Te bañ ko jël nag di ko def arme di leen xeex.
fan nga teg baisse des prix bi? Balaa may ñëw si kii baisse des prix bi, parce que il faut ñu ñëw ci APR ak Benno Bokk Yaakaar.
Voilà.
Baisse des prix bi, fan nga teg? Fan nga teg?
APR dafa amati.
Wa d'accord, dinañ ci ñëw. Yow kay xam nga ni dinañ ci ñëw ja, loolu kay xam nga ni dinañ ci ñëw ba
APR amul. Te yow la nga am yëpp nga amee ko ci APR.
La ma am fa, la ma am fa,
yow waa dégg waa dimbali leen ma nag. Gis nga sëriñ bàyyi ma rek, après loolu beneen paquet bu ñuy dajji la. Fan nga teg?
Sa kawas yu rafet yii APR
Yow déglu ma
la ma am fa.
tax nga jënd ko di.
rek.
Xam nga ma
Të sëriñ bu ma yàqal.
Sëriñ, yow xam nga ma ndax
Ma ne sa kawas yu rafet yi du APR tax nga jënd ko.
Sëriñ, bàyyi waay li ngay def. Ma ni
Sëriñ, yow xam nga ma
Wuyul,
yow kii jaraaf, man maa lay poser question, bàyyil sëriñ, dalay lancer ay
Sëriñ, xamoo ma de kon.
wuyul, wuyul, wuyul.
pic, dalay lancer ay pic. Alors fan nga teg ni tappale la baisse des prix bi nag, yow tamit jaraaf nag, parce que soxla woon nañu mu soulager tamit tuuti.
Waaw, mais xoolal xool ci xoolal ban soulagé, lan la soulagé?
Ah, 150 yi moom baax na moom jaral.
Sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak Yàlla, ban ceeb ngay togg sa kër?
Mburu 150.
Sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak Yàlla, ban ceeb la ñuy la soxna si di togg foofu kër ga?
Riz parfumé.
Wax dëgg Yàlla, riz parfumé.
Adja
Riz parfumé la ñuy togg.
moom mii
Sama baat ci kaw, ñun non parfumé la ñuy togg.
Riz parfumé lay lekk si kimam yi di grillé.
moom mii parfumé lay coob, du lekk lu dul parfumé, doo lekk non
Ñun moom non parfumé la ñuy togg.
Man ak yow,
parfumé.
Non, ñun non parfumé la
Waaw,
man ak yow, man ak yow.
ñuy togg, ñuy togg non
déggal maa mën a yow, déggal
Non,
parfumé la ñuy togg.
maa.
man ak moom.
Donc dama ne non, gis nga booy wàññi parce que askan bi da bu fekkee askan bi da nga ne waaye même prix la, mais même prix la léegi.
Man moom wax dëgg Yàlla riz parfumé bu jamono dëgëree nag xaw ma. Parfumé laa tàmbal ba waaw.
Bu fekkee da nga ne da ngay wàññi, da ngay wàññi li laal askan bi.
Lu askan bi di jëfandikoo.
La nga wax ne da nga ko wàññi, wàññi woo ko, spéculation ba rek nga teggi lu fi nekkoon la. Dama bëgg ñuy teg tableau gouvernement bii fi jógee, prix homologué yi, ceeb ñaata lañ ko defoon, suukar ñaata lañ ko defoon. Xam nga lan mooy problème mu gouvernement bii fi génn? Te toog naa ak yow wax la ko, je me souviens très bien, def nañ émission bu yaatu man ak yow ci affaire baisse des prix, ci dundu askan bi, ci le pouvoir d'achat des Sénégalais, man ak yow. Le problème mooy organiser wuñ ba mën di contrôler.
Contrôler, waaw.
Contrôle bi moo doon problème, mais wàññi woon nañ, homologué woon nañ ko, suukar 600 francs lay jar, mon cher, moo nekk ci prix bi nga xam ne homologué par le président Macky Sall, gouvernement bi fi génn.
650.
Après gars yi dañoo def lu leen neex.
600 la homologué, 600 francs.
Sur le régime de Macky Sall bi ñu mujjee wàññi, c'était 650, ñu génn si biti, gars yi dem jaayee ko 700, 750.
De 600 la gars yi def ko 650, 700
Man jënd naa ko 700.
homologué. Donc li xew mooy contrôle lañ war a fexe mu mën a am ci réew mii. Ba ma lay boo fàttali ko, maa ngi la doon wax xëyu ndaw yi bañ ciy waxtaan ma yow, dama ne la woon idée bi ma ci am man mooy xëyu ndaw yi, nañ former les jeunes, des milliers de jeunes, former leen ñu wàcc ci terrain bi, parce que contrôle économique mënu ko def.
D'accord.
Loolu laa ci joxoon comme solution. Donc diwlin bi nga xamante nii moom ngay utiliser, xam nga ne wàññi wuñ ko ak lañ ca wàññi ci diwlin bi nga xam ne nii mooy bu 20 litres bi, ñëpp xam nañ ne lañ koy jaayee ca marché ba bokkul ak li ñu wax ñoom ne moom lañ koy jaayee, gën na yomb sax.
D'accord.
Donc dañoo def ci précipitation, ci populisme encore, ci wax askan bi: ah, yéen kat ñoo waxoon dañuy wàññi, yéen a ngi dem tabaski, nañ yëngal comme ça, gars yi waxtaanee ko ci lakkukaay yàpp yi, ñu daal di ne nañ wàññi, précipité wu. Li lay wan ne ci précipitation lañ wàññi mooy ba ñuy def wàññi bi, acteurs yi waroon toog yëpp tooguñ. Naka la ñuy wàññee, annoncé ay prix, c'est le Conseil national de la consommation dajewuñ toog wax. Naka la ñuy wàññee te impliqué wuñ le ministre du commerce? Mon cher, ay tappale la.
D'accord.
La nga xam ne nii moo ci gën a doon tappale mooy mburu bii ñu ne wàññi nañ ko, baguette bi nangam ak nangam. Waaye mburu ba baax na, loolu yëpp baax na.
150, waaw.
D'accord.
Waaye mais ne bu fekkee baguette bi, boulanger ba ca boppam am fit taxaw ci boulanger moo ne baguette bi doon def 210 grammes, moom la ñu def 150 grammes, moom la ñu def 190 grammes.
190 grammes.
Baguette ba ñu doon def 210 grammes mooy léegi 190 grammes. Ba muy doon 210 grammes moo doon jar 175. Maintenant que nag 190 grammes la, mu ngi jar 150 francs. Ana wàññi ba?
Wàññi nañ njëg mi waaye wàññi nañ poids mburu bi.
Ana wàññi ba? Beneen bi ci topp nag muy yëfu populisme dëgg, di yëfu cuune dëgg, lu contradictoire. Programme bi ma gis, à part bourse de sécurité familiale yi nga xamante nii fay nañ ko, dañ ne woon baaxul. Ñoom avant ñu ñëw dañ ne bourse yi dañ koy baaxul, tappale la, dañ ko Foo ma gis lan?
Comme fay nañ.
Non, da nga ne ci ban programme nga ko gis?
Mais ñoom seeni Dis non, xam nga tey Ousmane Sonko, c'est-à-dire ce régime là, c'est-à-dire di wax ak ñoom, doo def lu dul di convoquer l'histoire, doo def lu dul di indi VAR di teg.
Seen programme.
Ñoom ñoo doon wax ne Macky Sall lii muy def nii yàpp sénégalais yi la. Balaa ngaa jox nit jën may jën na jàngal ko na muy nappee. Lii ñuy def, c'est pour rek di mën politiser affaire yi, récupérer document nit ñi.
Ba tuddee woon ko ay miettes.
Ba voilà, loolu discours la boo dégg bu ma dégg.
Mais discours politique la rek.
Non, defal naa non defal non defal non, bàyyi ma àggali rek.
discours politique bi ngay def
Non, bàyyi rek ma àggali, bàyyi rek ma àggali.
Mais c'est le même ngay tenir nii.
Mais bàyyi rek ma bàyyi rek ma àggali, bàyyi rek Bàyyi rek ma àggali. Soo bëggee banaliser waxu nit ku dem di taataan baatu askan bi, nga bëgg ko banaliser comme ça, naan waxu politique rek la pour défendre leen, ça veut dire que vraiment gars yi ñoom ñu ngi ci guuta dëgg, parce que ku leen défendre sur terre moo amul. Ku leen mën a défendre amatul. Yaa ngi dégg? Donc fañ defee yëfu cuune dëgg mooy bi ñu nee bourse de sécurité familiale baax na, ma ne ah, gars yi kat ñu ngi appliquer le PSE.